Ma ngoog, yéenekaay nag yegsi nañu ci Chérif Dia la ñu ci àndal. Chérif, ñu dooree ak L'Observateur.
L'Observateur jox kàddu gi Ferdinand Coly, nekkoon na fi défenseur équipe nationale bu Sénégal. Moom am na ay dëgg yu wér yoo xamante ni wax na ko Augustin Senghor ak Matar Ba. Nee na dañoo war a mat kilifa di agir, réagir responsable. Loolu la Ferdinand Coly daal di wax. Nee na l'Afrique aussi war naa mën a am pelouse yu ñoŋ, jarut rek ñu naan wëy Liverpool du Sénégal du Liverpool et cetera. Kon jàpp na ni kàddu yooyu du kàddu yi kilifa, te Sadio Mané lii mu wax, jàpp na ni rek kon dëgg la. Te tamit moom sa Ferdinand am na lu ko métti trop bu gisee stade Léopold Sédar Senghor tey ni mel, xar-xanam ga muy lu doy waar doy waar. Journal bi ñëwaat na tamit ci justice bi ni mu tagg tembe bi doyen des juges ndem si Yàlla Samba Samb Sall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu dëddoo ba léegi daal dafa mel ni am na loo xamante ni gàllankoor na ko, ndax wutagun ku ko remplacer. Ba tax na kon rek bâtonnier bi tamit am na loo xamante ni sàkku na ko ci kilifa yi, muy le bâtonnier de l'ordre des avocats, xëy na jëm rek ci ñu xool naka la ñuy gaawalee ba am doyen des juges d'instruction bu premier cabinet, nga xamante ni daanaka dossier yu bëri mi ngi ci loxoom. Tournée économique Macky Sall, poids bi ci mbooloo meeg yu ni mel, journal bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax a baax. Ak tamit ki nga xamante ni mooy confidence bi, kii doom la ci Omar Pène, jàpp ni rek wax na ci musique waajuram, wax na tamit sa lim xalaat ci Wally Seck. Enquête moom daal di ñëwaat ci gendarmerie, am njiit lu bees muy le général Fall, Moussa Fall à l'épreuve. Kon léegi moom jël na lenge yi ngir wane li nga xamante ni moom la mën, moom le général mi daal di remplacer Jean Baptiste Tine. Ngeen gis ko borom mu sol lu bële li. Yéenekaay bi ne ndax moom mbiram Ousmane Sonko sax moo tax ñu gaawtu jëlee ko fi, moom général Jean Baptiste Tine. Loolu journal bi laaj na ko. Beneen ancien gendarme la moom it, capitaine Touré, nekkatu ko ndax rajo nañ ko rek moom kon ci gendarmerie, mu nekk soldat ab simple. Macky Sall la ngay déroulé ca Fuuta, mu nga ne ca kaw daamar ga, gaa yi topp ko. Ñu ñëw ba léegi rek ci journal bi ak L'As, moom moo wax loolu ak évaluateurs yi jëm ci processus électoral bi, parrainage beeg personnage neutre ak lépp loo xam jëm na ci organisation élection yi. Dafa mel ni kon verdict bi génn na buñ sukkandikoo ci journal bi. Évaluateurs yi nag ñoom ñoo joxe boobee verdict. Liesse populaire ak Kanel ak Boseya, Macky Sall fa la nekkoon démb, ngeen gis ko noonu. Kon buñ sukkandikoo ci journal bi, capitaine Touré kon radié nañ ko ci gendarmerie ginnaaw rek mbiram Sonko Adji Sarr. Moom mii moo doon bind procès verbal ba génn nag doon wax ci réseaux sociaux yi. Kon loolu la ko jural ginnaaw bi ñu ko tëjee rek lu ëpp 45 fan, muy arrêt de rigueur. Ba léegi capitaine Touré moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Les Échos. Moom capitaine Touré rétrogradé nañ ko, maanaam daal suufeel nañ lool ndomba tànk gi nga xamante ne amoon na ko graatam, ndax ku jógee ci capitaine nekk soldat ab simple. Ginnaaw rek kon bañ ko rajee démb, président moo jël boobee décret, muy loo xamante ni kon yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Parrainage ak bulletin unique bi ba léegi ci wàllu processus électoral bi, recommandation yi nga xamante di ay càkkuteef yi évaluateur, maanaam ñi ngi doon évaluer fichier électoral bi wax, mi ngi ci journal bi di Les Échos. Ginnaaw Les Échos, ñu wax it ci journal bi ci topp, Vieux, mu jëm kon ci Libération ak tamit li nga xamante ni wàllu daal CENTIF ak Habib Sissoko mi ñu daal di topp rek. Moom rapport la bu CENTIF daal di génne jëm ci Comité national olympique bu Mali. Moom Habib Sissoko mii daal dafa mel ni ñu ngi koy tudd ci ay loxo rek koppar yu bari yoo xamante ni kon jàppan ne mi ngi koy njuuj njaaj. Gendarmerie nag, le général Moussa Fall mi ngi noonu, kon jël na affaire yi moom mi général Moussa Fall, ginnaaw kon ba mu jógee ca palais nekk fi tamit au commandant second, mujj naa nekk lii buñ sukkandikoo ci journal bi. Journal Sud Quotidien ñëw ci gestion AFP ginnaaw Moustapha Niass. Mu mel ni kon ndax AFP moom ci ligne rouge la nekk, yegg na ba tax na rek Jean Charles Biagui, borom xam-xam la ci wàllu science politique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, indi na ci ay éclairage di ay leeral. Capitaine Touré kon radié nañ ko ci cadre yi, léegi soldat simple la ca gendarmerie. Ñu wax it ci professeur Moussa Madior Fall, 8 mai, maanaam jëm ca mairie bu Rufisque, ndax da koy jiitam déet daal, waxu fi dara lu leer. Journal Sud Quotidien moom moo gisee nii ak variant sud-africain ba nga xamante ni kon mi ngi ci sunu réew ak tamit bu indien. Journal baa ngi ni waxaat ci jëm ci xeex mbas mi fii ci Sénégal. Ousmane, ñu wax ci journal way Le Quotidien ak tamit borom Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Démb nag lan àtt bi daal di daanu, Madiambal ñu daal di koy teggi daan, muy sentence ba kon daal dinay daanu. 3 weer la yoo xamante ni muy 3 mois ferme lañ ko war a tëj ak koppar yu bëri yoo xamante war na ko fay. Madiambal moom jàpp ni daal magistrat yi doon ko sotoo waaw seen biir, te loolu ñaawlu na ko. Teliko moom nee na Setal nañ deram, looloo ko ci amoon solo. Lii nag moom Madiambal ko jiite, def naa Union presse francophone bi nga xamante ni moom it jàpp ne daal verdict bi teguwut ci yoon. Journal bi gisee nii. Kii tamit gis nga ko, muy le général Moussa Fall, nekk na léegi général bu gendarmerie, remplacé Jean Baptiste Tine. Kii nag moom it ca jamono jooju moom ñu wàcce garaatam bu baax a baax, muy capitaine Touré. Institut Pasteur nee na gars yi nan xoolaat seen bopp jëm ci mbas mi, ndax am na ay variants yoo xamante ni ñi ngi fiy feeñ. Conséquence su Covid yi moom fa ma xam naa yow da nga ñu demal Ndar toppal ñu lii di festival jazz ba. Ténor yi ñëwoon, maanaam ponkal yi nga xamante ni ñoom ñoo gënoon ràññee ci wàllu jazz fii, ñu xamoon leen fi, daan jóge ci monde bi di ñëw, ren du ñëw ndax mbas mi. Daaw festival bi amutoon ndax mbas moomee. Ñu wax it ci Vox Pop, daal di ñëwaat rek ci capitaine Touré bin radié ci cadre gendarmerie. Moom nag réagir na, daal ne daal doomu aadama bu nekk daal sa ëllëg ak say mbir ci loxoy sunu borom la nekk. Moom la capitaine bi daal di wax. Sadio Mané moom nee na la muy wax wax na ko pare, jëm ci mbiram stade ba ak wàllu police yi, troisième vague ak OMS bi nga xamante ni tiit na trop ci Afrique jëm ci mbas mi. Ak tamit gis nga ko, les effrayantes découvertes de l'Institut Pasteur jëm ci variant yi nga xamante ni kon ñu ngi koy nemmeeku. Lu tax nit ñi daw wutali rek ci plage yi ak lu mu leen mën a jural nag ba seeni bakkan, journal bi def na ci benn dossier. Général Maïssa Fall moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Témoin. Moom kon moom mooy nouveau commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, remplacé kon Jean-Baptiste Tine. Démb le président daal di jël dogal bi ci décret ca Matam, muy loo xamante ni kon dellusiwaat na ci mairie bu Pikine tamit. Kii nijaayu président Macky Sall muy Abdoulaye Timbo mi daf mel ni wéet na trop ci yoon wi mu jël pour bëgg a wutawaat boppam fële ca mairie ba. Taisez-vous, kii moom nee na Matar Ba mu noppi. Journal bi def na ci benn chronique tamit jëm rek kon ci bourde yi nga xamante ni ministre des sports mi ngi koy def. Ñu wax ci le Walf Quotidien ak tamit lépp loo xam ne jëm na ci augmentation avance tabaski ak salaire yi. Macky Sall nee na daal chèque bi nga xam ne génne na ko daal, buñ sukkandikoo ci moom, xëy na pour noddantikuwaat la. Ba tax na rek ay borom xam-xam di Boubacar Diary Sow wax nañ ci méthode beeg ni ñuy séddalee xaalis bi ci réew mi, ak borom xam-xam bi di Demba Moussa Dembélé. Ñoom ñëpp daal ku ñu nekk joxe nga sa gis-gis ci lu ni mel. Variant nigérien, sud-africain, indien ñi ngi ci Sénégal. Ginnaaw Walf, ñu wax ci Tribune, cortège Bougane Gueye Dany, moom mooy tibb tànk président Macky Sall. Nee na dañoo attaqué cortège am. Bougane moo nekk ca Fuuta, fu Macky Sall jaar mu ne dafay jaar. Macky Sall voie rouge, la Tribune wax. Ñoom it gisee ni Madiambal Diagne verdict ba, ak tamit Mary Teuw Niane démb moo nekkoon ne mi ganu prof El Hadj Assane Gueye jëm ci yoon wi. Moom it am na loo xam ne wax na ko ca mairie bu Ndar. Ginnaaw Tribune, président Macky Sall moom kott ci pont bi nga xamante ni daloon na ko démb fële ca Ourossogui. Kon ginnaaw rek route Ourossogui Kanel, mu mel ni jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko doon dund ci dem ak dikk, moom saafara na ko. Lu toll ci 200 kilomètres, di 200 ci ay kilomètres la daal di daloo ci ay tali. Gis nga ko noonu. Kon diwaan yu bëri moom nee na mi ngi participer ci li koy désenclavé, moom njiitu réew mi président Macky Sall. Pont bi bokk na ci nga xamante ni kon dafa jéggi dex. Général Moussa Fall remplacé na Jean Baptiste Tine. SAES moom dakkal nañ lépp luy jàngale ca université ndax fitna nga xamante ni ndongo yi ñu ngi koy teg jàngalekat yi. Variant sud-africain mi ngi ci Sénégal, détecté nañ ko ak beneen bu indien bi. Institut Pasteur ñoo def liggéey bu am solo boobu. Le Soleil national jóge ca dem ci Source A, jëm ba léegi ci conclusion évaluateurs yi jëm ci carte électeur yi ak tamit lépp loo xamante ni kon retiré ñi retiré wut, mu mel ni contrôle fiable daal amu ci. Journal bee gisee nii. Ak tamit Macky Sall ba léegi ci tournée ba ak xiiro ngaayoo responsable politique yi neen ko nemee ko kon ca département bu Linguère. Mu mel ni Aly Ngouille Ndiaye dajale na lu toll ci 13 commune ngir ñu teertu président ca Linguère. Samba Ndiobène Ka moom ne ma ngi koy nekk ci daara. Lii ci politique la. Ñu jeexalee kook stade, ñëw ba léegi rek ci derby british. Waaw, li moom di naan derby so british entre l'Angleterre et l'Écosse. Ñoomu nee na dañoo bokk seen Grande-Bretagne. Tey la ñuy daje nag jëm ci li nga xamante ni moom mooy boobee Euro, wante na mel Angleterre xaw ëpp doole nag. Jëm ci wàllu woowu, Croatie moom République tchèque, ñoom it foofu derby la ndax ña nga bokkoon ca URSS, di réew ya nga xamante ñoo nekkoon ca Europe de l'Est. Fii tamit derby la diggante Suarez ak Messi jëm ci Copa América bi, Uruguay ak Argentine. Ñoom Messi nag war nañoo gagné parce que ba le passé dañoo témb woon. Brésil moom ma ngay doxal bu baax jëm kon ci Kevin De Bruyne dem tamit renversé na Danemark ak biir bu rafet sax, ñaareel la bit ba. Mu mel ni kon Waaw, fi mu toll mi ngi ci jamono moom.
Mën naa football.
Manchester City tamit liggéey bu am solo la fay def moom, mi ngi di Kevin De Bruyne, am na solo trop. Modric moom ñu nga ne la ñoom waa Croatie. Ñu jeexale kook sunu làmb ak Biram Ñing mi nga xamante ni kon def na ay révélation du détail jëm kon ci Modou Lo mi ne daal moom buy retraité day retraité ak li nga xamante ni mooy couronne roi des arènes la. Modou Lo loolu mënu fee am de, da ngay toog bëre ba nangu ko.
Ah waaw, doy na waar de. Xam naa ne bu dee da koo bëgg a téye ba muy dem kii. Xam naa boobaa day fekk ba léegi doole ji def yi ne rek.